Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen ak jàmm. Dañu koy door rek ñetti célébrité yi nga xamante ne bii Sénégal la ñu nekk tey nag suñu borom def ñu am bànneexu am doom. Ku ci mel ni Bijou Ndiaye bu TFM, moom day ci discrétion tax na kenn xamul doom ji mu am fi mu nekk nii góor la wala jigéen, ndax nag amul benn publication bu mu def. Waaye itam signalé nañu ne Bijou Ndiaye fi mu nekk nii suñu borom may na ko doom. Bijou Ndiaye mu TFM moomu dem tamit ka ci taftal moo di Ndeye Marie bu série Karma, moom itam accouché na ci li nga xamante ne bii moo di deuxième doomam fa la nga xamante ne bii moo di États-Unis d'Amérique. Loolu nag di ñaareelu doom boo xamante ne bii suñu borom may na ko ci sëy ba mu nekk. Keneen kii di Koddu famille sénégalaise, ñooñu ñëpp Yàlla def na ñu am bànneexub am doom. Équipe ba Feeling Dakar di leen ñaanal gudd fan ak wér, waaye itam njaboot gu barkeel. Wax ci Ngoné Saliou Diop bi nga xamante ne bii barki démb ay propos ca télévision ba nga xamante ne bii fa la nekkoon di fa def ab émission, doon yëkkati ay kàddu jëmale ko ca Macky Sall, ba tax nag kàddu yooyu daal di dérapé wu nag. Boobaak tey ñu ngi koy yaali yaale, daanaka ku ci nekk rek yaa ngi génn di ci wax. Ñi nga xamante ne bi ñoo féete ci opposition ba, rawatina ñi nga xamante ne bi nag ñoo di ay alpulaar, ko ci nekk rek yaa ngi génn di ci wax. Waaye Ngoné Saliou la mu wax rek moo di defub vidéo daal di jéggalu, daal di ne moom de ay kàddoom jëmalewu ko ci benn ethnie, ndax it nag pël yi ay mbokkam lañu, ay xaritam lañ, tey itam ay collègue pël la am. Tey ku ko xam-xam ko ci journaliste gi mu nekkee, xam na lu lan mooy wàllum ethnie. Kon nag loolu yi du ko laal tey, du ko laal ëllëg. Kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati na ko nag, bu fekkee ne am na ñu mu neexul, mi ngi ciy balu ak te itam di ci jéggalu. Waaye nag ña nga xamante ne bi ñoom ña ngi koy jéem a détourner ak di jël kàddu yooyu di ko jëmale ci ay xeet, ñooñu moom dina jàmmaarloog ñoom, ndax nag li wétte wóor mooy moom amul benn xeet boo xamante ne bii rek dina la tuutal wala mu di la attaqué. Ka wax li nu mel moo di Ngoné Saliou Diop. Wax ci série Fasema Carmen mi nga xamante ne bi dafa faatu ci biir série bi, daanaka juróon émotion bu bari nag. Coulisses tournage bi moo ko wane. Daanaka ñi nga xamante ne bi ñoo doon tourner série ba ay jooy lañ doon def. Daanaka li nga xamante ne bi moo ko dal ci biir série bi, ñu fekkoon ne sax dañu ko jàppee réalité, ndax jooy yi nga xamante ne bi moom la actrice yi doon jooy ak ñi nga xamante ne bi ñoom la doon joué dool, ku nekk rek di dégager émotion bu fort ci série boobu noonu. Wax ci manifestation yi fi amoon diggante 2023 ak 2024, victimes yi ñi ci ñàkkoon seen bakkan ak ñi ci blessé woon, ñoo ñëpp yoon fi mu nekk nii jóg na ngir jàmmaarloog ña ko defoon ngir nag teg leen loxo. Tey nag ay convocation yoo xamante ne bi door na, kañ ci njëkk a convoqué di Pape Abdoulaye Touré, tey ji lay wuy ji ngir nag ñu déglu ko ca mbir ma. Waaye itam ñeneen ñoo xamante ne bi ñàkkoon nañ ci seen i bakkan, ñoom itam seen i waajur wala seen ay mbokk dinañ leen convoqué ngir ñu dem wuy ji nag jàkkaarloog enquêteurs yi, ndax enquête ba tijji na. Wax ci làmmeñu daaru mi nga xamante ne bi yëkkati woon na fi ay kàddu jëmale ko ci ñi doon marche, te itam doon yëkkati rek kàddu yu tegginiwul jëmale ko ci Ousmane Sonko. Moom nag làmmeñu daaru moo yëkkati woon ay kàddu di leen tontu, ñu daal di ko convoqué nag. Ba ñu ko convoqué, ab mandat de dépôt la ñu ko mujjee dóor. Démb nag patriote yi am mer ba futt la ñu def foofu nga xamante ne bi moo di buntu tribunal, ndax nee nañu mënuñoo xeex jàkkaarloog régime bi fi nekkoon ba jële ko fi, ñu daal leen tëj ak di leen jàpp ngir ñoom ñu falu itam ñu continuer di leen jàpp. Démb ka nga xamante ne bi moo doon yëkkati ay kàddu ca ñoom, la mu waxoon rek nee ne mënuñu campagne bale ba noppi itam bëgg a gouverner puso, loolu mënul nekk tey, mënul nekk ëllëg. Kon nag li nga xamante ne bi mooy kàddu yi ñuy yëkkati, dañu koy jël ak sunu ay responsabilité. Am na loo xamante ne bi Ousmane Sonko moo ko waxoon daal ne boobaak tey ñi ngi attaqué ay njabootam. Kon nag ay njabootam fi mu nekk nii mer ba futtu la ñu def. Démb ca conférence de presse ba ñu doon amal, ñoom influenceurs yi Pastef yi fësal nañ ko ci. Wax ci Dame Dieng Leeral ak soxnaam si di Amira Niass. Amira nag suñu borom may ko tout tànk, mu di fête boo xamante ni bi feete nañu ko dans la plus grande discrétion. Waaye gis nañu kii di soxnaas Dame Dieng, PDG bu groupe Leeral, mu daal di sañse nag ba noppi itam jël photo yi ñu partagé ko ci réseaux sociaux yi. Wax ci Bessel Bass, moom itam ab animatrice la bu ñu ràññee fële ca TFM. Démb yëkkati na ay kàddu ñaawlu bu baax a baax kàddu yi nga xamante ne bi Ngoné Saliou yëkkati na ko. Moom Bessel Bass, en tant que koo xamante ne bi doomi pël la, wax na ci askanu pël, waaye itam waxit ci Ngoné Saliou, daal ne nag fi mu nekk ni yëf yi war nañu ko xoolaat bu baax a baax, ndax nag bëgg a waxul benn nit warta tax nga yëkkati kàddu yi lëmm jëmale ko ci askanu lëmm. Ko wax lu ni mel moo di Bessel Bass. Daanaka ñeneen ñu bëri ñoo xamante ni bii nag génn nañu di défendre Ngoné Saliou moom itam ci kàddu yooyu, ndax nag nee nañ comme dafa juum waaye jéggalu na, kon dañ ko war a baal, waaye waruñoo jël benn yoon yëf yi di ko politiser ak nag di ci def ak parparloo. Kon mbir mi Dafay daal di nuru leneen. Touba Mbacké, ab maire lañu fa jàpp boo xamante ne bi daanaka ay atam romb na 60 at. Moom day ba ñu ko jàppee, ab siwoom la yoroon rek def ca yàmba, doon wutali marché. Loolu nag ba ñu ko tegee loxo di kuréel gi nga xamante ne bi dañuy saytu Touba, moo tax ñu gunge ko ba mu egg ca kër ga nga xamante ne bi fa la dëkk. Ba ñu demee nag, daanaka lu toll ci 5 kilo yàmba génneel na leen ko ca kër ga. Mu di mbir moo xamante ne bi fi mu nekk nii mi ngi lëmbee réseaux sociaux yi. Ana maire boo xamante ne bi am na 60 at, naka lay jaaye yàmba? Maire bi nag, enquêteurs yi ba ñu ko woowee, daanaka nanguwul yey yàbbi ca mbir ma. La muy wax rek moo dina Ousseynou moo ma ko jox, Ousseynou moo ma ko jox. Ana kan mooy Ousseynou nag? Loolu fi mu nekk nii njawa nga woy di desandiw xam bi daañ ko xam ak enquête yi nga xamante ne bi ña ngi koy def. Youssou Ndour ak anniversaire bi nga xamante ne bi doon na ko féete, daanaka famem desuñ ci ginnaaw, ñoo ko ko féeteel. Ku ci mel ni Bouba Ndour, ay jege ñaaleem ak ñi nga xamante ne bi itam ay mbokkam lañu. Bouba Ndour mi nga xamante ne bi ak bëggam ci Youssou Ndour ku ne xam na ko, moo décidé woon féete anniversaire ab Youssou Ndour. Waaye nag ñu daal di ko def nag ci forme bu gën a doy waar, maanaam wax li nga xamante ne bi moom la Youssou Ndour def ci réew mi ak nag bam tàmbalee ba tey carrière am, fi mu jaar ci àdduna bi, lépp loo xamante ne bii rek réalisé na ko comme œuvre daal. Loolu lépp dellusiwaat nañu ci bésub anniversaire ki nga xamante ne bii mooy Youssou Madjiguène. Wax ci Bougane Gueye Dany mi nga xamante ne bii ma ngay fàttali Momy Gueye mi nga xamante ne bii soxnaam la woon, tey génn àdduna. Te it nag ñuy wax ne la ko faat bokk na ci jàngoroy cancer. Moom Bougane Gueye Dany day ci Octobre rose bi taxaw dana daan ne ginnaaw maa ngi fàttaliku Momy Dany, mu nekk ay souvenir yu métte métti ci man, waaye tamit dina ma permettre ma lutter contre li nga xamante ne bi mooy cancer. Loolu yi sama combat la, te itam engagé wu naa ci bu baax a baax. Bougane Gueye Dany di fàttaliku rek soxnaam si nga xamante ne bi moo fi bàyyeekoo, muy wax ne ci ab xolam la nekk, te itam mu ngi koy jooy ba tey noppeegul. Li lay waral moom jàngoroy cancer ab kombaam la, moom Bougane Gueye Dany. Balla Gaye 2 ak soxnaam di Boury Bathily, démb ak tey gis nañu ci réseaux sociaux yi ñuy wax ne dañoo am jafe-jafe ba sax fi mu nekk nii jege nañ ab divorce. Daanaka ay weere ngi nii ñoom itam ñi ngi ci mbiicoog mbaalo. Loolu nag yenn influenceurs yi nga xamante ne bi ñoo nekk ci réseau yi ñooñu ko xamal. Daanaka démb ay live yoo xamante ne bi ñu ngi ko doon amal ci Balla Gaye la ñu doon wax ak kii di soxnaam di Boury Bathily. Biggi mi nga xamante ne bi tas naag soxnaam di Sira, coow laa ngi ne kuru ba tey ci réseaux sociaux yi. Daanaka Sira mi doon wër ci live yi di wax itam jëkkër ja di ko feelu. Bu Sira demee ci yenn influenceurs yi itam taxoon na Biggi di dem ci yenn influenceurs yi. Ñoom naar nag sëy ba kenn xamul lu ko tas, ndax ba tey itam kenn waxul la nga xamante ne bi moo tas sëy ba. Ku ci nekk daal yaa ngi waxal sa moroom ay baax baax yoo xamante ne bi lebal na la ko ca biir sëy.
Bu ngeen bëggee seen doom am jàng bu am qualité te méngoog jamono ba noppi am yar ak teggin bu mat sëkk, Institut islamique Cheikh Abdou Khadir Mbacké moo indi solution bi. Rentrée année scolaire 2025 2026, taamu leen Institut islamique Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Ay programme am mu tënk ko ci ñetti pàcc: njàngum alquran ci njàngin wu dëppoog sa diine ba noppi ak programme scolaire comme bi ñuy jàng ci école yi. Di nag bu ci nekk dañ ko jox ak yelleef bu mat sëkk, am ay jàngalekat yu xarañ yoo xamante ni ñoo séq boobule institut. Institut islamique Cheikh Abdou Khadir Mbacké am na internat, am externat, am yi tamit jardin. Dinañu jël xale yi toll ci 4 at jëm kaw, ci góor ak jigéen. Su la neexee sa doom di jàng di wàcc di ñibbi, su la neexee yi tamit mu féetewoo ca institut ba, su la neexee yi tamit xale bi di yendu ca institut ba. Bu xëyee dinañ la téyel xale bi, jàngal ko, yar ko, toppatoo ko li ko dalee 8 heures ba 18 heures et demi. Am ay bis yoo xamante ni ñooy jël ci élèves yi ba noppi suñu wàccee ñoo leen di delloo. Institut islamique Cheikh Abdou Khadir Mbacké ci bërëb bu dal te bakkane lool ngir seeni doom mën faa tàggatu ci xel mu dal ak natiix bu am solo bi xale yi di nooy. Li ci gën a neexati nag mooy seen sortie pédagogique yu ñuy amal ci bërëb yu bëri ci Sénégal ngir xamal xale yi taarixu réew mi. Institut islamique Cheikh Abdou Khadir Mbacké, entrée en sixième mu ren bi ñu génn ci ak 71 %. Institut islamique Cheikh Abdou Khadir Mbacké ñoo ngi ci Thiès, quartier Ngoumsane. Am na internat, am externat, am yi tamit jardin. Ngir yeneen i leeral woote leen ci 77 158 52 03 ou le 77 214 12 01. Le 8 octobre daañu commencé seeni programme. Institut islamique Cheikh Abdou Khadir Mbacké mi ngi ci Thiès, quartier Ngoumsane. Téléphone 77 158 52 03 ou le 77 214 12 01. Institut islamique Cheikh Abdou Khadir Mbacké, seeni doom dañuy jàng ci xel mu dal.
لخديجة بنت الصلاح. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling